Ma ne la Malik nag moom moo gën a xoyofal ñu ci wàllu woowa. Mu ne moom ki tabaski war mooy koo xamee na nii njëg gi li nga war a jëndee tabaski daal fii ba déwén xamoo ci soxla, soxla bu mënta ñàkk. Moo xam soxla ba dëkkuwaay la, def ko ca ta bàyyi tabaski bi. Moo xam soxla ba fay luyaas la, def ko ca ta bàyyi tabaski bi. Moo xam soxla ba yëre boo war a sol la, def ko ca ta bàyyi tabaski bi. Moo xam soxla ba ordonnance boo war a jënd la, def ko ca ta bàyyi tabaski bi. Wala yii yëpp ma wax, nga war koo jëndal sa doom, wala nga war koo jëndal sa yaay, wala nga war koo jëndal sa baay, ci ordonnance, ci yëre, ci dëkkuwaay, ci lekk, def ko ca ta bàyyi tabaski mi. Mbaa sa doom yi war a jàng, amoo luñ fayee ca école ba mbaa ca internat ba, boo tabaskee doo am loo fay. Ah, su boobaa demal nga fay sëriñ daara ba, demal nga fay sa maître ba, te nga jël te nga ñàkk tabaski. Waaye tey ñu ci bëri dañuy jéem a tabaski, weer ya ca jege yépp duñ fay. Borom internat ya sonn lool, professeur yay jàngale tamit sonn lool. Su ko defee kon Malik moom moo ca gën a yombale, dafa ne alqaadiru alayha huwa alladi laa yaxtaaju ila thamaniha li amrin daruriyin fi aamihi, fa ida xtaaja ila thamaniha fi aamihi fala tusannu. Lii la imaamu Malik gëm. Kon képp koo xam ne naal njëg gi nga war a tabaskee ci xaalis ba muy 60 000 ca xarma, wala 100 000 ya, wala 200 000 ya, fii ba déwén nar nga cee am soxla bu taxaw, nar nga cee am soxla ci 12 weer rek, tabaski wàcc na la. Moo xam soxla ba sax jënd fourniture yi sa doom yi jàngee ca école ba la, wàcc na la. Moo xam jëndal leen ay yére la, wàcc na la. Moo xam dépense boo war a jox sa soxna la, wàcc na la. Moo xam bâtiment boo songoon sémbu ko war ko caa def la, nga war koo xëdd, nga war faa dëkkee ak sa yaay ak say waajur, su boobaa tamit wàcc na la. Moo xam ordonnance boo war a jënd la, wàcc na la, ndax sa soxnaa ngi nii nekk jigéen, ordonnance mënu caa ñàkk. Te boo jëlee njëgu tabaski bi bu ordonnance nga doo ko mën a fay kon.